Yi ñuy jëf ci màggal, balaa nit ñi di xalaatee fu feneen, maanaam jëf ñuy jëf ci màggal gi, ne ko Serigne Touba doon defee ne rendi tey bernde, rendi tey bernde. Jamono ju ñuy def rendi tey bernde, jamono jooju toggoon ay ñam, rey ay gàtt, fekk ñoo xam ne lekk ndawal wala lekk jëfin ju mel noonu da doon lu jafe ci ñoom. Loolu moo doon seen bernde, parce que jamono jooju lekk-lekk gu neex daa jafe woon. Nañu waxante dëgg, mooy li wér. Sëñ Tuubaa xool la gënoon a yell ci jamono jooju, mu wax ko ne bu ñëwee sama bés bii, na ngeen ci bégal jaam yi, bégal ci taalibe yi, bégal ci sa morom, ku ci nekk bégal sa morom. Same ci benn minute, yaa ngi dégg, mooy rendi tey bernde, gàtt yi, ñam-ñam ju neex. Ba sax muy wax ne première fois bu mu koy def moom, maanaam amuloon sax li mu ko defee. Sëñ Saliou ba muy expliqué ne moom première fois bi mu koy def ak gàtt ji sëñ bi ñu ko def, moom moo ko jox sëñ bi, ak yeneen ak yeneen yi ci aaju. Mooy cela veut dire que jamono jooju métti woon na pour nit ñi di lekk-lekk gu neex, pour nit ñi di wax wax ju neex, pour ñi di naan naan gu neex. Sëriñ Tuubaa ne sama bés bi bu ñëwatee, li nga xam ne moo fi jafe mooy lekk-lekk gu neex, da ngeen ma ko defal ak samay jaam, mooy rendi gàtt yi, togg togg ñam ju neex, di ko yee babal bi, di ko jox taalibe murid yi. Waaye yow, 100 ans après, damay laaj ngeen déglu ma de, 100 ans après, Sénégal lekk bu neex mooy famine jeex na fi. Du nag dajul fépp, du ñëpp ñooy lekk ka naan, nañu waxante dëgg. Waaye 90 % des Sénégalais, ñi dëkk Touba, ñi dëkk Dakar, ñi dëkk Thiès, ñi dëkk Diourbel, fu ñu waay mën a nekk, ñi nekk étranger jóge Amérique, France, fu ñu mën a nekk, dama ne du lekk bu neex mooy ak naan bu neex mooy seen bernde di la Yàlla bëgg. Dama ne nañ jël mbir yi ci contextualiser ko. Rendi tey bernde bu jamonoy Serigne Touba ak rendi tey bernde bu jamonoy Sëñ Fallou ak rendi tey bernde bu jamonoy Sëñ Muntaxa warta doon benn. Ci ku dégg waxi Serigne Touba la de, rendi tey bernde, rendi mooy jëlee fi lu ñaaw, indi fi lu rafet, jëlee fi lu metti nit ñi, indi leen lu rafet. Jamono jii dama ne la lekk gu neex munoo koo fekk Touba te fekkoo ko Dakar. Loo waay togg tey Touba, lu fa waay mën a togg, traiteur yi togg nañ ko Dakar. Di ko da ngay order, ñu délivrer la ko, nga ñëw sa kër lekk ba naan ba mandi. Li may wax nit du ko dindi, virgule laa lay wax, nit du ko ci dindi. Dama ne képp foo waay mën a jóge ci àdduna dem màggali tey, lekk boo fa lekk, yaa ngi ko doon lekk di lundi au vendredi, yaa ci xool jour ba la neex nga lekk ko ci waa Dakar, parce que traiteurs yi ñu ngi koy jaay, restaurant yi ne tout lekk man la. Sénégal xaw ma lu fa manqué, mais du lekk gu neex Dakar, du yeneen région yeeg, du ñëpp nag. Waaye dama ne du loolu mooy bernde bi. Maas la fa nit ñi di fekk, mooy la nga doon gis Dakar nga ñëw fekk fa à gogo, la nga doon gis Dakar nga ñëw fekk fa à gogo. Da ngay lekk lekk ba dañuy mujjee jël mbir bi tuuri ko. Dama ne du neem yu neex, du ceeb, du ceebu jaga, du ceebu naar, du yaasa, du couscous, du vermicelle, du croissant. Loo xam ne yéem na jamono ji nit boo xam ne da ngaa jóge ci benn barab ñëw Touba, ñu togg fa lu la yéem loo musul gis, te yow lekkoo ko lu mu bon bon benn yoon ci mois bi, wala ñaari yoon sax ci semaine, wala benn yoon ci semaine bi. Donc nañu xool li ma leen, xool leen li ma leen di wax, ngeen comprendre fi may waxee. Loolu nekkatul rendi tey bernde, loolu yàq la. Tey xam nu mu ko mën a tuddee. Donc conscient contextualisé bi mooy suñ tubaab dana ren tey bernde, nañ ko jàngat ñun suñu biir, mooy xool li nga xam ne nit ki da koo manqué te boo ko defalee mu sedd xolam. Mais Touba ku ne xam na ne bu dee lekk ak naan, ñi ñaa ngi lekk ak naan. Kër goo dem, lu mu bon bon, am na benn moodu moodu wala benn commerçant wala benn bool bool buy Touba Dakar, mbaa mu yor cantine Sandaga. Lu mu bon bon, kër ga am na dépense, ñu ngi lekk di añ, di rek, di reer. Kon du lekk moo leen jommal, mais environnement wu Touba, assainissement wu Touba. Yow trois màggal, quatre màggal, ñu ngi dem màggal Serigne Touba di taw waa taw waa taw waa taw. Wan na leen li ngeen di def, changé leen ko, ngeen dëgër bopp.
Sëñ Tuubaa day wax ak yéen. Man nag dañ maa yónni ma wax, damay wax tey, damay wax suba. Li may wax nii dañ ma koo wax loo ma wax ko. Dama ne màggal gi, lekk rendi tey bernde yi dañ ko war a changer. Concept boobu noonu li ci Sëriñ Tuubaa wax mooy génn leen jikko yi wala xool leen li ñaaw ci dëkk bi ngeen soppi ko, ndax bu ngeen ko soppee yéen a ngi bernde waa dëkk bi. Tey jii nii ñi amul tali, ndox yi taa, assainissement wu Touba, hôpital yi nga xam ne tey jii nii maanaam tey jii nii amuñu ay yenn matériels yi, mais booy jëndee yooyu yëpp ñu def ko. Xam nga ñaata milliards mooy dugg ci Touba? 250 milliards moom la ñuy injecté ci économie wu Sénégal jamonoy màggal gi. Bu desee 2 semaines jusqu'à jour màggal gi, 250 milliards mooy moom la ñuy injecté ci économie Sénégal. 250 milliards boole kook ay ressources humaines, plus de 2 millions de pèlerins. Ñi fas yéene def li Serigne Touba defoon 150 ans ci ginnaaw, ñu continuer di def loolu. Est-ce que ñun am nañ suñu xel? Est-ce que ñun dégg nañ Serigne Touba? Est-ce que ñun ay taalibe Serigne Touba lañ? Te Serigne Touba woote bii xidmati, liggéey la woote, liggéey, liggéey la woote. Nag ak gileem da lay bëgg a won ne kii nee na ndax mu naan nag ak gileem da lay bëgg a wax ne la loolu représentation la. Li gën a tuuti ba li gën a mag mooy jëf ba gën a tuuti ba li gën a mag. Maanaam jamono jooju dama ne li gënoon a neex mooy nga toggal nit ñi ay gàtt jox leen ñu lekk. Moo fa moo jafe woon, lekk moo jafe woon jamono jooju. Lekk gàtt dafa jafe woon Sénégal jamono jooju, jamono yu ndóol la woon. Ba sëñ bi wax na la moom pour moom sax première màggal bi li mu ko màggal sëñ Saliou lu mu doon yar la jox sëñ bi. Donc jamono jooju da ngeen xool contexte bi, mu ne xeebul yéemul lu waay mën a def. Léegi jamono ji contexte bi, hôpital yi, ah daayira yi ak yi nga xam ne tey jii nii Touba bu waaye xeeb dara dañ ko war a def ay thématique, ñu def ko noo xam ne 18 safar déggoo leen Serigne Touba de 18 jours la. Fu waay mën a nekk dalaa war a fekk Touba 18 jours yi ñu commencé liggéey ne dañoo war a defal taliw Touba yëpp, dañ ko assainir. Murit lu mu yor cotiser sasu màggal yi ñu jël ko def ko ci teel a jël benn contracteur koo xam ne day defar tali, chinois la wala fu mën a nekk, ñu teel koo fay ne ko nag sangam la ñuy fay ci milliard, mu ne 40 milliards la ñuy defaree tali yi Touba yëpp wala 150 milliards wala whatever, ñu teel koo déclaré fii ak déwén daan ne 18 safar bi képp koo xam ne 18 safar, mais 18 safar ba le 20 ba le premier safar ba le 18 safar, loolu liggéey la war a nekk biir Touba. Buñ ko defee ñaari màggal Touba ne cocc wala ñetti màggal Touba ne cocc. Képp koo xam ne taalibe Serigne Touba nga wàcc Touba jàpp ci liggéey bi, duñ fay main d'œuvre, mais raay yi tabax jumaay Touba lan la ko Cheikh defee? Noonu lañ ko defaree ba tubaab bi bañee, mais murid yi noonu lañ ko defaree. Dama ne sama sang bi Cheikh Ibra nan la defar, nan lañ defaree ñoom jumaay Touba indi fa matériel yi? Taalibe yi ñoo ko defar, taalibe yi ñoo ko defar. Sawaay ñun ay taalibe Serigne Touba la. Man du ma xool lu neex ni wala may xool loo xam ne damay wax loo xam ne li may wax ne dañ ma ko wax loo ma wax ko, te ku koy dégg di nga xam ne li ma lay wax ni mooy dëgg. Yaa ngi dégg? Beneen bi ci des, dégg naa jumaa ji dëgg la. Serigne Touba ay waxam démb, maanaam boo ñëwee ba tey da ngay xam la mu nam. Gis nga jaamu yàlla ji dane ngeen téye xasida, seetanal xasidaam yi ak lan jumaam ji. Jumaa mooy lan? Jaamu waay yàlla. Waa léegi doomu aadama jumaa du la ci la nit di jaamoo yàlla. Waaye yow defal jaamu yàlla bi ca tali yi muy dox, loolu yaa ngi defal juma. Hôpital yi nit ñi tëdd, mais kër yàlla la di. Ay nit yu feebar dafa tëdd, ay nitu yàlla, ay nit yoo xam ne yàlla moo leen sàkk ñu feebar, ñu fexe ba hôpital yooyu ñu équipé leen, tabax leen ba ñu nice. École yi nga xam ne nit ñi fa la ñuy jàngee xam ay nit lañ. Kon loolu ay néegu yàlla la. Mais mënuma comprendre, c'est que ñun day ànd ak Serigne Touba waaye dégguñu ko. Instant bi nii bu gaa yi jógee Touba dem ñibbi Dakar, dara du changé Touba, dara dara du fa changé ba déwén. Ba kañ? Ba kañ? 18 safar Sëñ Tuubaa ne la 18 jours, chinois yi dañuy tabax kër, immeuble 50 étages, 100 étages ci benn fan mbaa ñaari fan. Chinois yi dañ koy def 18 safar, 18 jours la. Kon 20e, 18e jour bi moo war a nekk fête. Waaye ci di premier au 18 liggéey la war a doon, xitma. Ñu xool li manqué Touba. Bu Touba pare, ñu dem Diourbel. Bu Diourbel pare, loolu système boobu sax Sëñ Tuubaa dañ ko bàyyil pour que état du Sénégal daal di koy jël appliquer ko. Waaye gars yi dañoo complexé, dañoo ragal. Yaa ngi dégg? Gis nga doomu aadama fii, Sëriñ Tuubaa dañoo bàyyi lépp la ñu may, xamal ñu teg xam-xam gu leer nañ, mais ay ragal a fi am. Seede Yàlla, dama ne nañu jëf li Sëñ Tuubaa bëgg, mbir yi ne cocc. Boo leen ko deful, di ngeen yàgg ci taa. Man maa leen ko wax, du ngeen jug. Sëñ Tuubaa moom xola bu la waxee déggoo fan yi loo leen dégg ay noo màggal gi du yoon, ni ngeen di màggalee du yoon, parce que xamul lu tax. Gis nga lu dul dëgg, gis nga lu ci rax day dem ba mbir gi moom da lay won ne la lii nii forme bi da nekkatul nii. Moo waral léegi y a trop de folklore. Yaa ngi dégg? Am nañ ci droit parce que moom loolu lañ leen xamal. Munoo leen ko tere. Sëñ Tuubaa ñëpp ko moom, universel la. Waaye dafa jot ñu xoolaat mbir mi. 250 milliards foo ko réew moo ko def 2 ans, 3 ans ci ville bu mel ni Touba. Sa waay, kenn waxatul waxu problème mu Touba. Kon ñetti màggal laa la may seen Touba. Touba mel ni Makka, nit ñi dafa gis seen bopp, route yi baax, marché yi baax, hôpital yi baax, yaa ngi dégg, égout yi baax, ndox mi baax. Mais da ngay gis ñu màggal ñaan ndoxu Touba baax. Léegi c'est que loolu nattu la, maanaam c'est que gis nga nit buñ la tegalee li la war a faj, nga ne doo faju, doo jug ci naqar, doo jug ci naqar. Te li ma leen di wax nii mooy dëgg. Ku ko bëgg mooy dëgg, ku ko bëgg lii la Serigne Touba bëgg. Yaa ngi dégg? Jumaa ji ngeen def xaalis, def leen ko ci hôpital yi, parce que hôpital yi ñu fay dugg ay nit lañu. Hôpital yi ak dispensaires yi ak tali yi nit ñi dox ay néegu Yàlla lañ, parce que ay nit dafay dugg. Nit ñi fay tëdd, ku feebar ñi leen di faj dañuy jaamu Yàlla. Ñi fa tëdd, nattu suñu borom moo leen dal, dañuy jaamu Yàlla ci nattu suñu borom yi. Yaa ngi dégg? Tali yi ñi ciy dox dañuy jaamu Yàlla di liggéey. Donc defar ko mu baax jaamu Yàlla la. Nekkul rek dugg ci jumaa kabbar julli mooy jaamu Yàlla. Nekk leen nit, nekk leen ay nit. Docteur bi faj mi ngi jaamu Yàlla, ki tëdd ci hôpital bi mi ngi jaamu Yàlla ci nattu Yàlla yi ko Yàlla teg. Kii dawal taxi mi ngi jaamu Yàlla ci Yàlla li ko Yàlla li di uti dépense di jox njabootam. Yaa ngi dégg? Ak yeneen ak yeneen yu ñu mën a lim. Mais nangoo leen dëgg li Serigne Touba wax, bëgg a focaliser la ci lekk ak naani. Buñ ñibbisee la ñuy fàttaliku noonu lekk bi neexoon na de saay wuu non. Yaa ngi dégg? Waaw, non, donc li ma bëgg mooy ñu réformer mbir mi. Nafi Sonko jaar naa la ñu réformer waat mbir yi, jël concept bi Serigne Touba wax, ñu koy def ci développer réew mi, développer Touba, jóge fa dem Dakar, jóge fa dem Thiès, jóge fa dem léegi Sénégal na cocc. Mais 250 milliards ñu injecté ko ci réew te mu après yow feeñul fenn. Nga pare foofu ñu naan doon Touba ndox mi baaxul ak ndox mi ñëwul. Mooy ndox mi ni muy ñëwee, ndox mi du ñëw parce que da ngeen a choisir def ko ci lekk ak naan, naan ko lekk ko mu jeex. Xam nga, def ko ci ay yére, ñu def ko ci ay or. Choix la, choix bi ngeen def la, non, da ngeen koy assumer. Après ngeen pare ne ni état non. Est-ce que thank you. Yaa xaaral ma dugal lii waaye tappatoo leen ma dugal lii. Ñu ne na luy sa problème. Merci, merci, merci. Mu jël leen ma ko rek muy woowoo daf naan luy sa problème. Am ñoo xam ne yeewuñ te duñ nangu ko leen yee. Dama ne la li ma lay wax nii dañ ma ko waxloo. Li may wax nii dañ ma ko waxloo de. Ku bëgg moo am, ku bëggul moo am. Te man gëm naa ne yàggatul dara da ngeen dégg li ma leen wax. Waaw, yàggatul dara. Ah, da ngeen gis ay réformes.
Di ngeen gis ay réforme. Yow ren ñi màggali yëpp la ñuy wax Touba dafa taa. Maanaam ku ci nekk xam la ngay wax, parce que pour wala ne la ñun ba léegi amuñu esprit de collectivité boobu noonu, maanaam collection, maanaam de collective like gathering, maanaam booloo. Xam nga ku nekk naan sama dal, sama dal lay wax, sama dal, suñu dal lañ war a wax. Suñu dal yi benn dal la war a nekk, mooy thématique bi defar Touba. Waaw, thématique bi defar Touba. Ñu ci bari ci yéen, yére bu ngeen soloon du ngeen ko solaat, wala ba ngeen ko solee da ngeen koy maye mbaa da ngeen koy jullee ji jumaa mu jeex. Yére yeeg dàll yeeg yëpp yu mu ci mën a doon, lekk yi bu ngeen ko lekkee pare ngeen ci. Waaye lan ngeen di bàyyi Touba lege ko ci réew mi ba nga xam ne tey jii bu ñëwee da ngeen ne fii lañ tolloon, bu déwénee dañuy yeggale lii. Saay dëkk ay caaxaan moo ko dama ne nañu damay wax xamulee ko sax, maa daa kaw ci seen niveau. Li may wax xale du ko dégg de, xaar leen ma fay. Yee surtout loolu, maanaam am courant ma non non non, ñëpp dëkk ñu Touba. Mën na leen saay tàmbali boo gis sénégalais bu ci nekk, ngay tijaan, ngay laayeen, ngay ñaseen, foo mën a bokk, Yàlla dafa def Touba bu jotee màggal Touba far force alal la ci dem, nga bëgg ko nga bañ ko. Loolu c'est des milliards, loolu atu la. Maanaam ban gouvernement parce que révolution, ban xalif ak ban président mooy am fit pour une première fois mu changer forme màggal?
Stand clear of the closing doors, please.
Kan mooy am, kan mooy premier président ak premier xalif buy ñëw réformer màggal Touba, daal di changer donne yi, pauvreté bu ñuy dund? Gis nga, da nga gis benn kenn koo xam ne Sénégal mun na jël 150 millions def ko ci jouru màggal, lekk, naan, tëdd, sol yére. Ñoom ñëpp dal bu ci gën a ndaw di nga jël lu mu bon bon bon, di nga du fay dépensé dina mat 10 millions mbaa 5 millions, lekk yeeg naan yi, ñi fay ñëw luñ fay indi ci ay yére, non dina ko ëpp. Dal bu ci gën a ndaw di nga dépensé 20 millions, mais ñi fay dal ñëpp bu ñu xoolee ay 30 millions, 40 millions bu ñu leen dajalee, parce que dal bu ci nekk mën na jël ay 40 personnes, ñi 30 personnes. Borom dal bi li muy joxe, ñiy participer ci dal bi li ñuy joxe, ku ci nekk say yére, ku ci nekk say or, jigéen ñi, bu dee góor ñi yére yi ñuy sol ñëw saay. Loolu nga ne loolu doole jooju yow nga ne ñun duñ ko jël utiliser ko développer suñu réew. Ñun yenn genre nit lañ.
Careful of the gap between the platform and the train.
Sëñ Tuubaa defal nañu lépp, ñu ñoo ci des de, ñun ñoo nanguta xippi suñuy bët xool li ñu Sëñ Tuubaa namu suñu. Donc lu neex nag na waaye na nga jàppee. Donc loolu laa amoon li ma ci wax.
Simpson Street.
Mooy màggalu
Stand clear of the closing doors, please.
màggalu New York nag yàgg naa cee wax, nee naa leen du neex a gëm, waaye yàgg naa leen wax waa New York ñi ma yàgg gis, ma ne leen ñun New York tamit ñi ñuy màggalee waruñoo toppandoo waa Sénégal, mooy cotiser jënd suñuy lekk yu neex, lekk ko, sañse, après ku nekk ñibbi. Loolu du liggéeyal Serigne Touba. Dëgg la ne yaa ngi liggéeyal Serigne Touba ci jàmm yi, waaye ni waa Sénégal di màggale, bu ñu ko bëggee màggal New York, man dama naan ah xëy na peut-être ku ci nekk ni nga xam ak fi nga toll. Man maa ngi jégalu sax, maa ngi ciy jégalu, billaahi maa ngi ciy jégalu. Mais parfois da ngay bëgg a wax pour lu jëriñ nit ñi, mais nag nit ku tamit bu bëggut a dégg li nga ko wax, da nga koy bàyyi ak li mu xam. 1971 la fi, 78 la fi Sénégalais yi commencé, non, 71 la fi Sénégalais yi commencé immigré. Boobu ba léegi même màggal yi dañuy dem ci église mbaa ñu dem ci benn barab, te chaque at fan yi 5 ans yi ci ginnaaw fu ñu dem di loué, gars yi nañu fii dafa fees, wala gars yi ba ñu ko loué. Loolu da ngeen war cee dégg.
Serigne Touba ci New York wala ci Amérique xajatul ci ay église, xajatul ci ay barab. Dama ne tali yii nii ngay defee màggal, tali yii nii, dominicain yeeg haïtiens yi dañuy am seen i fête, seen i festival, ñu leen koy aal 24 heures wala 2 jours, ñu leen koy jox. Asamaak koo xam ne c'est religieux wala c'est quelque chose de culturel, même bu dul religion sax, c'est culturel. Boo teelee def demande bi, dañ lay jox fifth ak cinquième tuuti sax Lenox ba Frederick Douglass dañ la koy jox. Nga def ay exposition, def ay thématique ci livre Serigne Touba, def ay thématique. Mais man màggal Touba rek New York wala Amérique lay gis, maanaam doo fa gis étranger, doo fa gis ku bees.
This is a The next stop is Intervale Avenue.
Doo fa gis ku bees parce que dañu màggal gi dañ ko def pour ñun, pour ñun la, mais defuñu ko pour ñi waa dëkk bi, ñeneen ñi nga xam ne yeneen xeet yi ñoo intégré.
Stand clear of the
Déedéet, ku fa dem sa bopp nga fa demal. Da ngay sañse, lekk sa lekk, ñuy jàng xasida jàng xasida, ñu jàng alxuraan jàng, après ñu ñibbi. Zéro thématique, zéro changement. Ba kañ? Ba kañ? Mais moom dëgg, gis nga loo gis ci àdduna, gis nga nit ku ñuul rek mooy def dara. Makka, ñun yonent bi lañ gëm de. Dem leen Makka, ndax ni ñuy ajee Makka la ñuy ajee Makka ba léegi?
Transfer to the BX6.
Ndax yére yi ñuy mël fawoo yu weex yooyu, ndax moom lañ doon mël fawoo? Déedéet. Ndax ñëpp mën a wër Kaaba gi jouru Makka? Déedéet. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da ngay adapté wu di changer pour mën a jariñu, parce que àdduna lépp pour jariñu doomu aadama yi la.
Stand clear of the closing doors, please.
Mais sénégalais rek wala nit ku ñuul mooy gis dara bëgg koo bàyyi ni mu nekkoon te du xam moom nangu na def. Ñun nangu nañoo décortiquer lépp Serigne Touba, lépp Serigne Touba sañ ñu koo décortiquer ba mu des maanaam li nga xam ne tey jii nii ñun ñoo bugguta, ñun ñoo nangut a yeewu. Serigne Touba yee na ñëpp, bind na fi bàyyi, wax na, junj na bàyyi fi, ah, mais ñun nangu ñoo yee suñu xel yi, yee suñu xel yi avancé. Su dañoo bàyyil système boo xam ne pour développer Sénégal ci moins de 10 ans, ah, wala nañ jël 14 ans, 14 régions yëpp développé, 250 milliards ñu injecté ko ci économie. Xoolal ñaata màggal fi jàll, plus de 150 wala 140 màggal. Maanaam bu ñu màggalee ba ci suba sa, ba ci ginnaaw suba ba, waa Touba di jooy ndox, ñàkkum ndox. Loolu ngeen ne loolu liggéey Serigne Touba la. Dañu wax lu dëgg, dafa neexul. Soo ko waxee nag nit ñi naan la non, ça dafa sensible. Mais saa yi adduna bi ñu nekk nii, ah, boo ànd ak Serigne Touba te xamoo lu mu bëgg,
This is a Manhattan-bound The next stop is Jackson Avenue.
da ngaa war a xoolaat sa bopp. Dal bi nga daloon, boo fa ñëwaatee boobu la fay changé du bari. Koñ bi nga jàlloon di fa màggal, yàq ci koñ bi, koñ bi bu xoolee kër gu ci nekk, ku ci nekk ci koñ boobu yàq nga 100 millions, te ñoom yéene wuñu jël 100 millions yooyu noonu cotiser ko defar tali Touba yi, mbaa ñu def égout yi. Loolu ñàkk yéene sa bopp la. Tey ci nit boo yéenewul sa bopp, Yàlla da lay seetaan. Léegi nag fi nga focaliser rek sa développement mooy lekk yu neex ak naan yu neex ak yére yi. Loolu moom da Yàlla da la koy yokk, Sëñ Tuubaa da la ciy jox ba nga doyal. Waaye su paree mu bàyyi laaj li nga faratalaalu. Àdduna loolu la de. Du yéen lekk yeeg naan yi ngeen farataal, ah, ak yére yeeg jënd or yeeg jënd oto yeeg ak kër yu rafet. Loolu la leen Serigne Touba di fay ba ngeen doyal. Waaye dëkkuwaay bu baax, hôpital yu baax, école yu baax, nekkin bu baax, entreprise yu baax, ngeen mën koo liggéey, mën a yàq ay 200 millions ci benn koñ. Kër yi ku ci nekk buñ boolee li ñu fa yàq ëpp na 200 millions par koñ. Ñaata koñ a nekk Touba? Eh Def, maa ngi lay ziar. Ñaata koñ a nekk Touba? Après yooyu même pas une semaine màggal yi ngeen di kaas naan ay Touba day taa, jël leen fi ndox mi di fontu.
This is a Manhattan-bound 2 train.
Mini
The next stop is 3rd Avenue.
Ñu leen Yàlla defal jàmm. Ay def ziar naa la, maa leen jox seen wàccuwaay.
Stand clear of the closing doors, please.
Xam naa nag dinaa gëj a live parce que léegi wax moom ni da ngay nekk ci sa bopp, ni nekk yi ci ay farata, parce que wax rek jour leen ba ma gëjee live, bu ma ñëwee damaa changé, parce que man damay stressé ci Sénégal, damay stressé ci Sénégalais yi. Fan yi dama nekk ci loo xam ne incha Allah Yàlla baax. Donc def Maa ngi ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen wax li ma leen wax nii, xalaat leen ci. Waaw, xel du jariñ lu dul xalaat. Bëgg Serigne Touba du jariñ lu dul xalaat. Ànd ak Serigne Touba du jariñ lu dul xalaat. Serigne Touba bàyyee nañu lépp, wax nañu lépp, bind na fi ba fi, junj na bàyyi fii. Nañ leen yeewu liggéey Sénégal ci modèle bu ñu Serigne Touba bàyyi, mag modèle màggal gi. Yaa ngi dégg, Sénégalais nangutu ñuq, mais nangu naa ñuq ci sëriñam. Kon nañu profité ci système boobu développé Sénégal. Loolu la ñu Serigne Touba jàngal. Sur ce, may nuyu ñëpp, sama modératrice yi, Nafi Sonko.